Nga foog na day kaf, ñu takkal ko wujj mu faatu.
Faatu. Ñu suuli ko xam ne dafa faatu rek.
Munuma am na. Gis nga, gis nga am na ñoo xam duñ bokk.
Waaw, mais ñu suuli ko rek. Ñoo xam ne bu deewee dem aljanna. Est-ce que xam nga fiir boo fiiree ba dee ci loolu da ngay dem aljanna.
Nekkul waaw. Fii ay nelaw la dafa ci beneen. Am na koo xam ne ni moo mën.
Waaw, bu deewee ñu yóbbu ko aljanna rek.
Waaw, mais am na koo xam wax na la boppam.
Waaw.
Gis nga nit ki bu la tàmmee ki la wax, am na wax dëgg dafa baax. Am na ko da lay wax dëgg na lii laa xam.
Eh, man mi mën naa ko wax sama jëkkër ko man sama takkale wujj damay dee di.
Am na ñoo xam ne am na ñoo xam am na ñoo xam ne da ngay xam ne kii bu la ko waxee day kaf.
Mën naa ko wax man bugguma wujj, boo ma takkale wujj damay dee, damay dee. Ah déet, du mën naa ko wax fekk sama xol laa ko jëlee di.
Dafa
Yow ban jigéen ma bëgg wujj ci xolam ban ndeema kan? Ku la ko wax day jaay ak ceytaane, kenn bëgg ko.
yenn saa yi nga ñëw yenn saa yi nga ñëw sa jabar naan ko Abdou Faye de takk na soxna démb. Mais Abdou Faye mi ngi ko takk na soxna démb. Yow moom ci kër gi yow 4 fan ak 3 fan yow yaay mel ne Abdou Faye yow.
Doo nekk ci jàmm. Waaw, léegi nag loolu nag après day tax nga ragal ko boo takk boo bëggee takk.
Kook mais xam nga ne ab dof nga yore.
Ab dofi la. Loolu day tax nga ragal ko boo bëggee takk doo takk.
Attaaya da la lay sotti.
Ah mais bu la sottee attaay ñu yóbbu ko police tëj ko.
Kon nga teel kaa libéré ko comme yow doo wujje. Te man damay takk ñaar, yow moom doo wujje yow te man damay takk.
Léegi bi muy takk, bi muy sëy bi muy sëy ak yow lan la signé?
Kon da ngay teel a dem mosoo ko takk keneen.
Benn jabar wala ñaari jabar?
Mën nañoo signé, am na ñoo xam dañoo signé wul sax, ñi signé bëriwul, mën nañu signé sax monogamie te ne man du ma wujje.
Waa léegi boo signé ak man ñeenti jabar après nga dem ma ne ma doo wujje, pourquoi?
Jigéen ñee bokkul.
Jigéen ñooy bokkul ba ci lan?
Jigéen ñee bokkul.
Ah
Bu nekkee waaye bu la leeral na yow, am na ñoo xam ne leer na la ñoom bu ñu takkee ñoom balaa jant beesu danañ ko tekki.
waaw.
Côte d'Ivoire gii benn moodu moodu bu fa nekkoon takk na mattu xar, moo matt xar yi, matt kii xar la, bokkut ak matt ngeer de, moo soxna seeg mattu xar yi balaa timis jot avant gee yeewe na sa soxna si.
Waaw. Waaw.
Te lu ko fi jaar yow kii nga sa sutura, wuññi nga sa sutura. Yow ka nga takk nee na kii dafa ñàkk fayda te mu leer na la yow mii ba ngay takk tamit da nga ko fase. Mais boo mel ni Pa Ousmane wala keneen ak keneen wala ku mel ni Mame Sidi wala keneen, am say fulle, mën nga xam nga ne yow mën li ngay dugg nii mën nga kaa assumer.
Waaw.
Mais duggal moo mën la bul topp gaa yi. Xamal li nga yor, ku nekk xam na li nga attan. Ku ne xam na li nga war a def. Bët du yoon mais xam na lu bopp attan.
Jërëjëf.
Mais tax moo tax toujours xamal li nga war a def, xam fi nga war a dugg, maîtriser sa soxna. Am na soxna yoo xam ne nii boo ko yoree soxna su dof nga yor, nga jéem a muñ. Bu dee yoon ay ala kulli aal da ngay takk, xamal noo def ak moom.
Am na jigéen boo xam manqué wul dara, defal nañ ko lépp. Lu jigéen war a am ci néegu sëyam, maanaam lépp matul, lépp ku mat la, lépp Yàlla rek moo ko man, mais defal nañ ko ba nga xam ne ku ko gis danga koy ñee. Manqué wul dara. Sa borom kër xëy bëgg a takk ñaareel, nga fas yéene rayante ak moom. Est-ce que jigéen boobu am na xel?
Nga fas yéene reyante ak moom.
Fas yéene rayante ak moom te musulaa bañal dara. Bu dee oto, xeetu oto bu nekk dawal nga ko.
Wala ndeysaan.
Bu dee kër, ku dugg ci sa kër ay na sa xeet, yow sa xeet kenn amul ci kër gu mel noonu.
Waaw. Waaw.
Maanaam lu mu la war a defal yow ak say njaboot, tubar fakal la, manqué woo dara dara.
Waaw. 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 Waaw.
Est-ce que ku góor ki lebal la teraanga boo xam tey bu taxee damaa bëgg a takk beneen jabar, lu mu metti metti, lu sa xol metti metti, est-ce que waroo koo fay teraanga ji ma la defal?
Waaw. Waaw. Fay naar bi xoromam.
Nga ne metti na de, mais su ma dee jooy sama néeg lay nekk, mais moom mii teraanga ji ma lebal dinaa ko fay.
Waaw.
Nga fay ko ko bu wis ko. Est-ce que jigéen ñi tam waruñuy xalaatee noonu?
Waaw, ñoom ñaar nuñ dundee laay wax laaj ba pare. Gis nga yenn saa yi nga ne diw de wutal nañ ko kër, wutal nañ ko oto, dara manqué wul, waaye bañ wax waaja ne di takk beneen soxna, kër gaa ngay waaj a toj.
Noonu dund bu rafet laa jël man.
Waaw, waaw, lépp man na, rafet na lépp.
Am na xam nga benn fenêtre laa tijji.
Waaw.
Am na beneen contrebas, mais ku mel nii tey nan nga war a def ak sa boroom kër?
Waaw, waaw, lépp mat na. Léegi dama naan lal, dama naan nan la doon dundeek soxnaam.
Jàmm ak salaam ak teraanga.
Xam na am na ñoo xam ne ni yàgg nañoo wax ci kër gi ak ci néeg bi. Billaay awa ah kumba siré maram bii gi nga.
D'accord naa, mais am na góor yoo xam dama ne la Ousmane dañuy mettre seen jabar à l'aise ba nga xam ku jigéen ki day jàpp ne ku góor ki moom du takk beneen jabar abadan.
Boo ci boolee wax, boo takkee yaa tooñ.
Boo ci boolee wax ne ko du ma takk beneen jabar, mu koy dégg.
Wax du ma takk baneen. Gars yi gis nga wax as gor. Suñu Abdul Ahad Mbàkke nee na, bàyyi suñu Amsatu Mbàkke borom almaqaro asna nee na as gor buum du koy yeew, kàddoo ma koy yeew.
Waaw, mais est-ce que góor tam reeram du neex wala guddeem neex ba tax mu wax loo xam ne xëy na wax na ko ci làmmiñ bi mais fasu ko ci xol bi.
Déedéet, sa waay sa ma ya seyda sa reer bu mu neex. Bët wa
Góor yàgg naa tiim jabaram naan ko yow rek la man kese la, keneen du ñëw fekk reer baa neex rek.
wa boo ko waxee benn yoon mën neen tey reer be wala kaf, mais am na ñoo xam ne bis bu ñu takkee dañuy toog ca télé ba wala ca kii ba ne diw de waxuñu yée diw moo takk ñaar ak diw li mu fi wax fi yëpp.
Est-ce que loolu tam parfois du am?
Mën nga di ko tagg, mën nga di ko taalifal, mën nga di ko wayal ba neex feccal sa soxna, mais chaque jour naan ko man ak yow, man ak yow, kenn nangam kenn ba mu def ko ci xel mi. Jigéen xel mi mais macha allah xel xelam la am. Boo demee ba duggaat ci kanam yaa tooñ, mais nag am nga droit takk nag, ndax wax dëgg Yàlla mën naa da nga doon kaf ak yooyu rek wala da nga kaa bëggoon.
Waaw.
Mais bu nekkee teraanga ju ne defal na ko nag ba war a takk ñaareel nag, mais foo jaar war a delloo naat bu xoromam.
Est-ce que ku jigéen ki warul gore xam ne kii lim ko lebal moom mu am benn bëgg-bëgg, war na ko cee mën a jàppale, war na ko cee mën a dimbale muy beneen jabar?
Dafa war a gore, dafa war a gore. Benn problème bi am mooy siis doo nga leen jàpp.
600.
Siis Xam nañ kër gi dañ fee yàgg, dañ fee miin, dañuy dem ba foog ne actionnaire lañ ci kër gi.
Bañ a xajal kenn.
Moo tax mag ñi daan wax naan dee leen nef ba kër nag ah actionnaire lañ ci kër gi, ndax 15 ans, 16 ans kër gi yëpp xam nga jigéen ay borom kër.
Dañuy dem ba yaakaar ni ay actionnaire la. Waaw.
Ñun ay kilifa lañ, mais sama kër gee jigéen ñee ko moom, jigéen mooy borom kër. Moo tax kër goo dem njabootu ku jigéen ki en général ñoo fay ëpp, ndax ñooy borom kër.
Dëgg la.
Moo tax waaja waxoon ca ndaw sa ne ko bu sa jëkkër ñëwee nga ne ko borom kër gi fii la na dëgër, ak borom kër gi nag buntu kër gi changé ko, ndax jigéen mooy buntu kër, mooy borom kër.
Waaw.
Mais bu nekkee yàgg nañ fi nag ba mu yàgg nga su ko leen takkal wujju, problème boobu la ñu am nag, dañu foog ne kër gi ñoo ko moom wala kër gi maîtrise, parce que bu keneen ñëwee tamit kilifteef gi dootu nekk ci kenn.
Dëgg la.
Léegi ñaari borom kër am, ñaari borom kër am, yaa doon tijji la, yaa doon def nangam, yaa doon kii, yaa géré woon lépp, mais am na keneen ku ñëw pour jàppale ci gérer bi. Mais nag bu dee as gor nga pire nag, wax dëgg Yàlla jàppale sa borom kër bu dee dara manqué wul. Ki dara matul kay mooy takk ñu naan ko déet, ku yor benn mool, ku yor soxna, bu ko ngelaw li rombee ci mbedd mi naawal ko ndax jeexaay, sol marinière muy wadd, toppatoo ko, dara matul, nga ne damay laaj beneen soxna, kooku la ñu war a waxal ne ko jarul ngay takk. Waaye ki nga xam ne macha Allah teraanga mat na, léppam mat na, jàppale na ci lépp, macha Allah sa dara manqué wul, bu demee bay wut ñaar nag, ah taxawal ci géew bi nag, sant ko, gërëm ko, bu la mayee njëkkee jëlal, lu mu metti metti, ndax mën na am sax kii ñëw, mën na am sax du fi yàgg.
Jàppale ko ak lu mu metti metti. Waaw.
Yoon saa nga xas fi, saaga fi, xeex fi, fay fi, def fi lu nekk, sa jikko feeñ,
Def fi lu ne. Mu ñëw mu toog ñaari weer dem.
dem yoonam.
Fekk yow yàq nga sa réputation.
Yow sa jikko feeñ na, yàq nga sa réputation, yàq nga sa CV. Te mën naa am boo defutoon dara bu ñëwee ba dem, ñu ne ko ah kon te teel sa aawa bi 20 ans la fi def, mës ta yëngatu, xale yi sëyuñu, sa code day yokk, sa code day yokk, ñaan xale yi sëyuñu.
Sa cote day yokku. Sa cote day yokku.
Kii nag nga war a xam nag en général sax dañ naan da ngay bëgg a takkaat sax, ñu ne ah kooku ngay sëyal de, non ka ngay takk mooy bañ, ne la ki ngay sëyal la jaru nga fay dem, aawa rek la bëgg, ku dem ñëw.
Da ngay taayal. Mooy bañ. Nit ñee koy wax. Aha. Waaw.
Aawa daa mystique, dafa ne aawa mystiqueul, dafa maîtriser ci këram, dañoo déggoo, kooku tee nga yem sa aawa bi rek.
Fekk lu dara. Aha. Waaw. Kon bari na ay jigéen yoo xam ne ci xel la ñuy téye seen jëkkër.
Ci xel la ñuy téye seen jëkkër,
Maanaam ci xel, mais pas mystique. Ci xel dañuy dox ci maayen waan ba téye ko.
mais fii moo mën mystique, mais fii moo mën mystique. Ah ci xel, ci xel boo fa nekkee daal yow kese, xanaa xamoo ne jëkk jigéen am na nu muy taxawee. Billaay borom këram du bëgg takk ñaar, am na benn bi weccoo fukk du ko def sax, jamono jee neexatul.
Dëgg la. Même su ko defee sax ñàkk pexe lay nekk.
Bu njëkk ba la paa yi doon takk ñeent ngir tool yi, ñu naan jabar xaw ma nan barke jabar ak i doom, koñ bi délégué de quartier bi yow la, kenn du la tooñ ci koñ, maanaam bu njëkk ba looloo xewoon.
Pour am ay doom yu bari.
Am ay doom yu bëri, am ñeenti taaw, mais léegi ku fi yor benn bu mokk rumbax, toppatoo la, déggal la, ngeen nobante, kër gi stable, waa jàmm am ci kër gi sax yi, kenn du wax kii ko jox noob, fee la biir ba di méttee, fee la fanaan démb, sëf nañ ko.
Waaw. Waaw.
Mais borom kër dañuy yeewu seen yaram yëpp di métti, dañu leen sëf, fu ñu toll ñu ngi si sëriñ si.
Dëgg la.
Mais boo yoree benn sa kër stable nag, mais bu nekkee benn ba matal na lépp nag, pour nga dugg ci ñaar problème la. Moo tax kon jigéen ñi ñoom ñooy seen sëriñu bopp. Boo yoree sa jëkkër toppatool, waaye bul def ginaar weetu wallu waaye gëse benn tànk, del toppatoo ci lépp. Boo ko toppatoo ci lépp, fatt fépp, amul fenn fu mu mën a noyee. Mais bu jàggee dana xam ne man ki ma yor nag kumba sira maram biiga la, ñeenti soxna laa yore. Mais bu dee faale woo ko ci dara nag, toppatoo ko ci dara, ba mu dem fenn benn bés faneen waxtaane ji, ñu gis mu gis ñu ko fay def loo xam ne ah kon ñaar nii la.
Neexee.
Comme Seex Ndambe rek ndeysaan te ñaar tali takk ñaareel ñëw naan xaw ma ñaar ñaareel damay bañ waa Touba seetaan ma, Touba la dëkk.
Naan ñaareel. Baax na.
Ah yooyu nag buñ ko la te da ngay gis ku ci am ñaareel de ñëw naan la yée damaa yéex a dugg ci ñaareel, kër gaa ngay neex, te fekk na xoolal day soob daa maanaam lim ñam coono gi ñam la bëgg.
Waaw. Uy booy. Booy. Waaw.
Damaa yéex a takk ñaareel, kër ga neex na, ña ngi may toppatoo, fekk na kenn toppatoo ko. Kon gars yi bu ñu dégg gars yi ñuy wax ñoo toppatoo leen, bu ñu toppandoo leen nañu def lu ñu mën, waaye tamit jigéen ñi nañ toppatoo seeni borom kër, toppatoo seeni soxna, waaye góor ñi tamit nañu am feem mën a yore kër te nangoo joxe, bàyyi détail bi, bañ a bàyyi wax ju sew ji te bañ a di laaj weccet.
Jërëjëf. Jërëjëf Ousmane, ñi koy jaajëfal, ñi ngi jaajëfal ñi nga xam tam ñu ngi ñuy topp di yónnee seeni message. Soxna Penda Ndiaye bu soppe na bi, maa ngi koy nuyu moom tam ndeysaan, bu émission bi tàmbalee du toog du taxaw, ma ngay partagé lu nekk, maa ngi koy def ca commentaire. Soxna Penda Ndiaye maa ngi lay nuyu, di nuyu sama goro ak soppe yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci soppe na bi, Adja Ami Ndiaye jiite ko. Nuyu naa ko Xawa Bari ak Fa Ndiaye borom restaurant soppe na bi, ñoom ñëpp macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax. Ousmane, dafa am ñoo xam ne faaw ñu leen di nuyu ndax ay soppe lañu, waaye saa bu nu tàmbalee ndeysaan duñu bàyyi Adja Aysatu Sàll, moom doomam ma nga ca daara ja, imam maa ngi koy ñaanal bu baax, imam dem ba mokkal alxuraan di la teral.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ki nga xam ne mooy soxna Nafi Samb di mag ci Moustapha Rasoul bi tagg yonent bi, soxna Nafi Samb ma waaw maa ngi koy nuyu ko, nit ku baax nekk foofu ci Sébikotane.
Ah ndeysaan, kooku ndar-ndar la.
Sama mag Adja Ami Faye ak Fa Rasoul, Fa Rasoul bu Madinatul Munawara, soxna Fatou Li Guèye bu Madinatul Munawara, soxna Ouleymatu Thiam bu Madinatul Munawara, maa ngi koy nuyu. Sama yaay Adja Ndey Diop bëgg ma lool bu Madinatul Munawara, waaye Adja yaay Fatou Dieye bu Madinatul Munawara, jaari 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 baax yaayu Papa, yéen ñëpp macha Allah maa ngi leen di nuyu, teg ko ci loxo soxna Ndey Touré Amira Rasoul. Kon Ousmane, mu mel ni tey yaa ngi gis li nga xam ne mi nga xew ci suñu kër yi.
Bala nga
di xew ci suñu société yi, waaw.
Imam As ca njegéen.
Imam As Njegéen.
Imam As Njegéen.
Imam As.
Imam As moo nga dëkk foofu ca njegéen ña foofu ca Thiès. Démb tase nañ ca Thiès. Ma Ousmane Mbaye ku baax la.
Waaw.
Mi neen mi ngi seetaan émission bi, macha Allah.
Imam As.
Imam As Wallaay wallaay ndeysaan.
frère la ci Pape Ndiégène. Waaw.
Surtout baayam la war doon coom.
Papam la.
Papam la war doon coom.
Imam As, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax Ndiégène.
Macha Allah. Mbaye Saint-Zer ca Thiès. Mbaye Saint-Zer. Xel ma yëpp mi ngi Thiès. Ma nga ca tukki ba, ñu ngi koy ziar baax a baax. Nga ne kër yi dafa lëj.
Kër yi lëj na Ousmane. Mais gis naa ni am na ay aawo yu baax a baax. Aawo yoo xam ni dañ lay sax yéem. Parce que dinañ jàppale seen borom kër xeetu jàppale yoo xam ni. Xanaa xamoo ni yaay Xadija li ko daloon ci digganteem ak yonent bi nekkul dara. Tafsir Maam Sidi, yonent bi dem na ba nga xam ni moom xalaatul ci addinaam muy takkal Xadijatu wujj, xalaatu ko.
Noonu la demee woon de.
Xanaa xamoo bari na fi góor yoo xam tey ñi ngi nekk ak seeni aawo, ñu naan aawo ba da koo liggéey yëg, da koo xonjom, da koo reen, da koo sunguf, defoo koo dara, dóorul fayiwul. Mais téye na waa ji foo xamante ni nii waa ji saa bu demee bay xalaat leneen du ko man. Lii nag gor nga koy séqal gor.
Wallaay Wallaay wallaay.
mu man ko. Man gis naa fi ay aawo yoo xam ni seeni gor ak seeni njëkk def nañ leen lu ne, fu ne dugal nañ fa seen jëkkër pour lan? Rien que pour mu takk ñaareel. Mais waa ji lànk. Parce que aawo bi taxaw na seen, taxaw na ko taxaw boo xam moom rus na di ko def lu ma naqare. Man benn waaye ma sama woo ni ma Seyda, sama aawo mënuma ko takkal wujju. Di wax ci moom bay jooy. Ni ma lenn rek moo ma naqari, sama yaay ni ma bëggee sama aawo su ko bëggee woon noonu rek sama xol sedd. Ma ne ko nag ñëpp bëgg la moom, Yàlla sax am ko. Xëy na sa aawo loolu la ko Yàlla natoo, sa yaay bañ ko. Mais dëggu gi nga dëggu sa diggante ak moom ak lii ngay seede ci moom te mu nekk dëgg ci ni mu lay dimbalee, ni mu lay jàppalee, ni mu la yërëmee, ni mu la taxawee ba fi nga yegg nga yegg fi. Nga ne li may jàngale ci yaay Xadija, jikko yooyu yëpp gis nga ko ci sa aaw. Su ko sa yaay bañee loolu nattu la ci moom, na ci jaamu Yàlla. Mais lii nga def mu naa ma ne ko góor rek moo ko man di seede sa aaw bay jooy. Ma ne nit ñi nag dinañ la wax dalaa liggéey, dalaa téye, mais na nga fay naar bi xoroma. Mu ne ma Seyda kii xalaatuma sama àddina ma takkal ko wujju ndax lu baax li may defal. Force boobu nga xam moom la yaay Xadija amoon ci yonent bi, ba yonent bi xalaatul woon pour takkal ko ñaareel. Am na ay jigéen yoo xam.